Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen. Fallou Tall di leen ko jox ak Jo, moom moo nekk ci cadrage bi. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ASECNA, ñëw seet si espoir boo xam ne yaakaar naa dafa bokk ci làmb, muy Fils de Gora. Ñëw nañ fi, ñëwati fi, ñëwaat fi, mais ñëw bi ñu fi ñëw tey, yaakaar naa bokk na ci ay combat yoo xam ne mu jëm muy doon combat bu am solo ci moom. Bokk na ci ay combat yoo xam ne combat la bu ñor waa Géejawaay, waaye combat la boo xamante ne yaakaar naa moom it am na fu mu ko toll, parce que adversaire bi muy bëreel muy Sa Thiès bu 50, mu doon combat bu war a neex ci ñoom ñaar. Mu doon combat boo xam ne yaakaar naa saa su ne rek comme ni ñu koy defee ci ay combat am, bu ci jëmee dina doon loo xam ne coow li mën na bari, mais saa su ne bu ciy génn mën na ci génnee ak lu bett ay supporters am wala lu bett boog nit ñi ko doon xaar feneen. Tey mu war a bëreek adversaire boo xam ne yaakaar naa moom it ndaanaan la, muy Sa Thiès bu 50, muy mbër boo xam ne day xeex, day bëre. Fils de Gora nag, gars yi nee nañ mu ngi door a am combat. Dinañ ñëw ak moom ci waxtaan bi ci combat bi, dinañ ñëw ak moom fan lay waajee ak mobilisation bi, parce que en ce moment làmb foofu la toll. Dañ koy nuyu, di ko béggee, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet Zarak Vision. Mbër, maa ngi lay béggee di la siyaar.
Waaw, fay nañ la Fallou. Auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam, ñaanal suñu yaay yi, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ba mu fekkee suñu njëriñ. Waaw, di ñaanal quartier gi mu nga xamante ne ñoom laay yeewoo fi dëkkee muy ASECNA. Waaw, di sant waa Géejawaay gi yëpp nag. Waaw Fallou.
Macha Allah, nga jëm ci bis bi nga jëm, gars yi yàgg nga am combat, mais ñu bari dañ ne Fils de Gora nag mu ngi door am combat.
Waaw, loolu moom yàgg na suma carrière làmb, ndax boo xoolee bi mooy sama 10e combat, maanaam mosuma jël combat nekk favori wala néew na li muy doon ay ñaar wala ñett. Làmb daa tollatul foofu sax, xam nga ñun dépassé nañ loolu si làmb. Fallou, ñu ngi bëgg a yàgg si làmb, nekkuñu si ay gan. Combat bi gars yi ñoo ko metti rek, ñoo ko diisal, mais adversaire bi maak moom du fee quoi. Wax dëgg fa neex Yàlla, du maak moom de, du maak moom sax. Sama bot mu ngi si kanam, du maak moom, du maak Sa Thiès sax.
Macha Allah, keroog maa ngi woon signature ba, mais ma gis yéen ñaar ngeen xas-xasloo, mu mel ne xaw ngeen a nattante ci bët, ci doole, mais moom li mu jàpp dafa jàpp ne bu la jàppee làmb ji jeex.
Waaw, mbër bu nekk loolu ngay yeewuwaale. Boo jëlee combat da ngay jàpp ni ki ngay dajal soo ko jàppee làmb di jeex, mais nag bu ngeen runkum daje yéen ñaar, ku si nekk si ngay xam sa morom lu muy saf. Xam nga man ak moom première jàkkaarloo arène nationale, da doon ñëw pincé di nattu boppam, di xool man fan laa toll. Mais dama lay wax bërë bii du yooyu, ñi nga daan dajal ak man du ñu benn. Bu la gën a xoteel ngay bëreel, bu la gën a soxla, gën la nekk xale, gën la nekk ndaw, gën la bëgg yegg fi mu yegg, moom lay bëreel. Barke alxuraanu karim, maa ko gën a soxla 15 yoon.
Moom Sa Thiès.
Billaay wallaay wa taalaay.
Nee na ñu mu bëreel làmb waru ko woon a boole ak yow, mais ay adversaire am ñoo ko nangul jël.
Mais man mii ngay waxal, man mii maa waroon bëreeg Sa Thiès. Comprendre nga? Man ñi ma bëreel, Sa Thiès bëreewul ak ñoom.
Ok.
Comprendre nga? Sa Thiès 6 combats la bëre, man 10 combats laa bëre.
Waaw, yaa ko bay.
Comprendre? Maa ko ëpp ay combat. Boo dee fekkoon làmb day wax dëgg, samay adversaire nangoo gëstu. Yow xam nga si dara sax, buñ ma nangu woon jël du ma bëreeg Sa Thiès mii.
Ok.
Mais nag làmb day baaxoo lenn, soo toogee di xaar ñi ngay bëgg bëggaguñ la, nga bëgg a toog di xaar, après da ngay day metti rek, da ngay xaw a tardé, da ngay geesu ñi la bëgg nga bëreeg ñoom.
Waaw. Day met. Ok. Ok.
Te yow da nga ma bëggoon, yàgg nga ma bëgg pour bëreeg man, jël nga ma, mais fi nga dugg xamoo ko de, xamul sax fi mu dugg.
Ah. Mais Sa Thiès day bëri, day xeex.
Fii cin buy baax la sa waay, amul fuy sedd.
Amul ruq bu sedd.
Boo dugalee su foo dugg foo teg sa loxo lak lu leer daal.
Ah.
Maa ko gën a soxla Fallou, maa la gën a soxla Sa Thiès 15 yoon. Fi nga dugg sax xamoo ko.
Macha Allah, mais dama gis mu ne la bu ngeen wuree ci bëre, nga ne ko bu dee wàllu bëre bul ma xeeñal, dannu ma pus ma nale.
Maa ko ëpp ndoxtu bëre, moo tax ma wax ko lool ne ko Fall bu dee cadre bëre rek la dugg, day taxawee ne dandu ma ne la mu sori ma bu ma xeeñal, parce
Waaw. Ah. Laay laa joowul loolu.
que loolu cax la, loolu cax la.
Ah.
Man ak moom bu ñu jàppantee si bëre dina xam ne moom waruma xeeñal te day puus.
Ngeen wuree ci bëre am jóob joxal njaay.
Maa ko ëpp ndoxtu bëre fuuf, ñi muy bëreel ak man bokkuñu. Li nekk fii nekkul si moom. Man Fall dama tarbiyu bëre depuis samay mag la lañ ma teetee bëre, ma jóge foofu màgg të dugg si àll bi rampe.
Waaw.
Du ma nag fii, du ma nekk naan fii laa jaar ak fii ak fii ak fii.
Comprendre nga, moom nee na fi mu jàngee bëre dóor, man paataar laa jàngee bëre dóor, paataar.
Ci dëgg séeréer.
Voilà, foofu amul bëre simple, foofu dóor rek, paataar. Déggoo li ma la wax, bu ñu tëjee le 27 arène nationale, man Fall li nekk sama ginnaaw ñoo yàgg a condamné. Ñoo yàgg a condamné di ko xëpp si man. Chaque bis bu jotee ñu teg jeexal. Te dama leen war a fay loolu noonu. Sa Thiès, yow nekkoo yow yaay taxaw sama kanam ma lay xalaat. Sa waay dama la war a jàpp teg la ne xooli waa li nekk sama kanam. Làmb dafa am lu ma si soxla, am ñu ma si war a teral, am ñu ma si war a dimbali. Xam nga, te ñooñu noonu boobu ak léegi ñu ngi condamné Fall. Voilà, chaque sama combat dañuy këpp condamné. Léegi nag dama war a taxañ ful dénk leen ko.
Macha Allah.
Voilà, ñooñu nag ñoom laay bëreel combat bi.
Sa combat ak Ama bu Malika, gars yi bëri ci lañ nangulee Fils de Gora, parce que combat boobu ñu bëri dañ la defoon tokaar bi nga ñëw wane fa sa bopp. Mais combat bi, est-ce que xam nga fu mu mën a yóbbu Fils de Gora bu ci amee ndam?
Xam nga, maanaam ba ma jëlee Ama comme maag saa nii rek la demee woon. Joxuñu ma favori. Comprendre, jàpp nañ ni lépp Ama bu Malika la. Mais làmb dafa dépassé foofu. Gis nga ay loxo ay jëmm bëriwul.
Waaw, gars yi ne moo la ëpp maas.
Lii mooy bëre, maayen xel.
Mental.
Mental mooy bëre. Te ñun sawaay jàngewuñu bëre lenn lu dul songu, comprendre nga, mbapat, contact. Ñun sawaay ay musculation yi sax farataaluñ ko, ñun bëre la ñu gën a soxla. Moo tax ma jël Ama Malika, joxuñu ma favori. Mais ba ma demee si biir, ñëpp nangul nañ ma. Bii nii la gars yi nag gën ma joxe cër sama combat maag Sa Thiès bi la 27.
Fils de Gora, li trompé nit ñi mooy Fils de Gora tolluwaay bi mu toll saa su ne bu bëree dooleem dañuy xam ne ëpp na noonu. Lan la lu tax nga bëgg a maintenir masse bi ci yow?
Xam nga, parce que dafa am ñoo xam ne ay royukaay lañ si làmb. Ku si Ku si mel ne ay Siteu, xam nga, ay Modou Lo, parce que ñooñu noonu, ay Eumeu Sène.
Comme ñan?
Waaw, parce que ñooñu da ngay xool seen depuis carrière ba ni ñu toll nii ba yegg fu ñu la yegg si làmb. Depuis commencement dañuy wax duñu màgg, amuñu doole wala affaire yooyu. Nañ yokk seen maas yi. Non, non. Làmb nekkul da ngay xëy benn jour rek toll ni nga war a toll. Xam nga, da ngay màgg étape par étape, étape par étape. Mbër, heure boo tollee am 60 kilos, am 70 kilos, war nga mun a daan 120 kilos. Bu dee bëreekat nga, war nga mun a daan 120 kilos. Ñun nag, wax dëgg fa neex yàlla, si noonu la ñu jàngee bëre. Ñun nit noo toll mun nañ bëreeg yow. Tey ñu lay topp naan la yokkal sa maas, yokkal sa maas, yokkal sa maas, boo fi demee jël loo fi warul jël. Comprendre nga, nga dem jël combat, ñu manipuler la, def la lu ñu la warta def, sànni la fële. Boo ñëwee ñoom ñooy njëkk a toog yàq sa der.
Toog fa daan booy bi dafa naan.
Waaw, dafa naan ay doom li mu jël dafa yàqamte, dafa def nii. Ñun sawaay dara du tax ñu yàq suñu yaram. Ni ñu mel nii noonu la ñuy màggee si làmb. Te amul suñu benn moroom bu ñuy jàppanteel nga ëpp ñu kàttan. Waaw, du suñ la jàppee nii amul lenn loo xamante danga ñu koy jaay si cadre bëre mu saf. Ñun ñoo lay manipuler ne la sa waay fële ngay toog te fële ngay toog. Doole du si jëmmu faalu, day nekk si yow. Te da nga koy nangoo liggéey, di si nangoo sonn. Te ñun nangu nañoo sonn suñuy entraînement, nangu nañoo daj ay coono. Te bu ñu ñëwee le 27 avril si kàttanu yàlla dinañ xam ne maas ak jële ay bagages sa waay bokkul si làmbu. Làmbu athlète la, da ngay nangoo nekk athlète, nekk combattant. Ñun ay combattant lañ. Man su ma ko jëlee sax sama gars yi dañ may bàyyi. Boobu ak léegi sax ñoom heure bu ñu waxee si cadre loolu, ñiy wax si réseaux sociaux yeeg wala ñi xam nga ñoo xam ne dañuy tas ak ñoom, ñu naan leen mbër na yokku, dañ leen wax bu jotee rek yomb. Mais buñ ko dugaloon sama bopp suba ma def ko ñu bàyyi ma. Parce que maanaam faalu làmb day jeex. Benn temps bu ndaw la. Da ngay fonder famille, yor say njaboot ëllëg, xam nga, leneen ak leneen. Tey jii bu la si ndog fekkee wala leneen nga am si ay problème mu rein, amoo moyen boo fajoo faaloo, après kan moo lay dimbali? Moo tax jeex na, jaru jël. Di conseil samay mbokku mbër, bu ko si kenn jël.
Nañ bàyyi xel Modou.
Nañu bàyyi xel Modou Lo ak ñoom Siteu. Xam nga, boobu ak léegi ñu ngi gérer seen carrière. Modou instant bi si kaw moo si gën a, voilà, moo si gën a tuuti.
Ba léegi changé wul.
Jeex na, kum si jàpp de fu mu la fu mu bëgg nga tëdd fa ngay tëdd.
Ëppul doole.
Waaw, jeex na, làmb noonu rek lay doxee. Sama mbokku mbër yi ngeen bàyyi xel si loolu bu baax a baax. Làmb dafa dépassé niveau boobu. Contact ba wow kongu, naan ba suur, lekk ba mandi, teel a tëdd, fonk say waajur, fonk say am di jàmm, say staff nga respecté leen. Lu ñu bëgg nga nekk si, lu ñu bëggul nga bàyyi ko. Looloo yor làmb te ñun ñoo ngi si loolu.
Macha Allah.
Voilà.
Mais Géejawaay seen secret lan la? Temps yi moom làmb wuy si na leen, surtout nag waa côté bii seen écurie sax laay wax, macha allah. Dame Junior temps yi lëmbe na dëkk bi, Mame Balla moo fa génn, yàlla defal ko lu mu koy defal, làmb ak loolu ñoo ànd. Yow yaa ngi waaj pour génnaat loolu noonu, est-ce que Fils de Gora da koy bëre ji waale wala mi ngi koy bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi koy bëre ji waale parce que ñun ay doomu Géejawaay lay. Zone bële bi mooy daw suñu yaram, drapeau boobu fu ñu jëm moom la ñuy téye.
Ndeysaan,
Foofu man fii la ñuy yeewoo Géejawaay, kon mënuñu am lu sut Géejawaay.
ndeysaan,
Dañ leen di woo ngeen dooleel ñu bu baax, ñëw jàppale ñu.
surtout
Fallou, ñun suñu waa écurie dañoo mën a bëre.
waaw, wane nañ.
Billaay wallaay, combat seetlu li ma lay wax, combat bu ñu jël ñu ne tey ngay dee, heure bu ñu ñëwee yuuxuloo ñu bëri, dañuy tëj làmmiñ ñu bëri, yuuxuloo ñu bëri, parce que ñun noonu la ñu teetee.
Waaw
Géejawaay fii dafa rafle woon ay phénomène, dafa dem ba xam nga phénomène yu fi nekkoon yëpp mooy loolu quoi, xaw a mooy loolu.
waaw, waaw, dañoo xaw a bees de forme.
Billaay wallaay, mais nag ñun ñoo dekkalaat làmbu Géejawaay.
Dëgg la,
Ku sañca bañ nag da ngay sañ a nangu.
dangay nangu. Waaw
Loolu moom nit foo mënti toog, bu fekkee suñu borom dëgg rek moo tax ngay wax, di nga ne waa Walfadjri ñoo dekkalaat Géejawaay, ñoo tax fi mu ne nii làmb di fi waaw di jax fii quoi.
waaw,
Te ñun instant yi tànk yooyu lañ yor.
macha allah, waaw, macha allah,
Daaw dañoo def 10 combats, benn défaite lañ ci am. Comprendre nag, ñoo jël deuxième.
macha allah,
Ren tamit mooy loolu, gis nga nu ñu lëmbee waat làmb ji.
waaw
Daam tamit dañ koy féliciter, ñoom di ko wax ñun suñu grand la, nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan.
waaw, ndeysaan ndeysaan
Billaay wallaay, fu mu ñu téye suñuy waxtaan dañuy conseil baay, man fi ma bëgg a yegg si làmb fa laa bëgg ngeen yegg fa si làmb.
ndeysaan,
Te loolu ku ñàkk ki ñaan rek moo ko mën.
dëgg la de,
Billaay wallaay, boo yi xamaguñ ko, balaa ñu koy xam mu jeexal leen ñoom ñëpp.
mu jeexal leen, dëgg la de, sama wax ja ngay wax de,
Déggoo li ma wax, ba muy bëre ñun dañ doon toog nii di ko seetaan.
ndeysaan,
Mbapat da doon bëre ñuy toog di ko seetaan.
macha allah, macha allah,
Bëreegul sax. Ku si mel ni X9 mu ngi fa amagul combat.
waaw, gaa war nañ ko jël, dëgg la de,
Gars yi dañ ko war a jël. Comprendre nga? Mame Balla ñu ngi lay encourager di la wax lii du dara si làmb.
làmb ak loolu ànd,
Xam nga làmb ak lii ñoo ànd. Defaruwaatal suñu grand nga, yaa suñu tête de file. Nga ñëwaat ñun ñu ngi bootu sa ginnaaw.
macha allah,
Xam nga balañ ñu ngi lay encourager tamit di la wax soo ñëwaatee yàlla na la yàlla suturaal.
waaw,
Di la wax Fallou, ñun ñooy Géejawaay.
macha allah. Ay la yéenay Géejawaay, waaye cey le 27 waa 50 nee nañ ndam li fa la jëm de.
Ñun ñooy Géejawaay. Waaw, ñun ñu ngi siy mobiliser, ñu ngi siy waaj waaj bu am solo suñu waa écurie lépp.
Fan lañ mën a xaar Fils de Gora le 27?
Fuñ ko mënti xaar mooy si kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Ci mobilisation, ci bëre ba,
Lépp incha allah, lépp fàtt, lépp fàtt nañ ko, fàtt nañ lépp.
ca xeex ba, ca tuus ba.
Xam nga ñun tamit comme li may wax chaque jour, ñun ay doomu buur géwal lañ, ñun ay géwal lañ.
Laa ilaa cey le 27.
Suñu dugusee day neex, bu ñu tuusee dafay neex, suñu waxee day neex, suñu animé day neex.
Waaw, mu ne waaw waaw,
Lépp loo xamante ne amateurs yi dañ ko soxla, ñun dañ leen koy jox.
macha allah,
Parce que léegi làmb dafa toll foo xam ne Fallou, temps bi dafa gàtt.
waaw,
Boo duggsee da nga war a bégal amateurs yi lay seetaan.
dëgg la de, dëgg la de,
Comprendre nga? Parce que ñu ngi jooytu heure bi. Léegi nag comme amatuñu benn temps bi, soo ñëwee liñ soxla defal leen ko, feccal mu neex, ambianceal, bégal leen.
waaw, dëgg la, macha allah, waaw
Comprendre nga? Su ko defee boo duggee si biir géew bi nag nga joxe sa bakkan bi, xeex bëree.
waaw.
Saa yow boo ñemee première 5 minutes li ma la wax, taxawal ñu suul tànk ñu xeex bëree.
Yaa ngi affronté Sa Thiès de,
Ñu xeex bëre, après suñu paree nee nañ da ngaa mën a bëre, ñu jaxasoo si ndoxtu bëre, ñu weccante ay bëre. Bu ma joxee 100 francs ma wecc ko 200.
xeex door a bëre,
Bu ma joxee 100 francs ma jox ko 200.
tegal ko ci 100.
Billaay wallaay, mu jox ma 300 ma tegal ko si 400.
Mais est-ce que umpale woo Sa Thiès?
Non, umpale wu ma ko nag, wax dëgg xam naa ko nii, xamu làmb.
Xam nga ko bu baax. Ok,
Xamu làmb nii, mais dafa yorul bëre bu ma sonal.
moom Sa Thiès
Waaw, yoru ko. Fall, man damay tenir mbër bu ne. X9 géejawaay amul ku ko dàq bëre géejawaay ba mu daj amul.
daanaan la de,
Mais dama ne la man damay tenir ku ne. Te bu ñu jàppantee man ak moom di ngeen xam ne man damay tenir ku ne.
macha allah, waaw
Di nga fiy ñëwaat Fallou bu làmb ji paase.
waaw,
Man làmbantuwuma, damay làmb. Damay làmb Fallou, dama war a teral ñu bari.
macha allah, ndeysaan ndeysaan
Billaay wallaay wa taala, yow saa nekkul yaa may téye.
ndeysaan.
Da nga bokk ci yoon bi rek. Mburu bu fanaan nga xari sax soxla wuñ la.
Laa ilaa waxoon nga ko keroog de, ah,
Koy wax depuis keroog bu ñu dalantee ngay xam ne xari bëgguñu la.
macha allah.
Ci kàttanu yàlla.
Am naa mbégte ak kontaante ci yow. Lan ngay tàggatoo ak say supporters?
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy dañuy woote rek. Di woote ndax parce que bis bi daanaka yembees.
Waaw,
Waaw, lu waaye doon jaay léegi mu lambu.
dëgg la,
Dañuy wax képp koo xam ne yaa ngi may nooyoo rek di bëggee géejawaay rek ñu ngi lay woo.
waaw,
Si làmb ji. Xam nga ñëpp ñi nga xamante ni jot ñu say jàpp ak ñu si jàppagul, ñu ngi leen si woo. Comprendre nga? Jaw ñu ngi ko si woo. Comprendre nga? Ku si mel ni El Hadj Niang ñu ngi ko si woo. Mod Jama ñu ngi ko si woo. Babacar ñu ngi ko si woo. Xam nga, ak Ajuma Ndiaye ñu ngi la si woo. Tubaab jàpp nga si bu baax a baax. Yow dañ lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Ak garage mécanicien yi ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax. Rawatina waa Asecna. Asecna ñu ngi leen si woo parce que man fii laa yeewoo. Mënuma am lu sut fii tamit parce que maa seen champion tamit. Su ma génnee dañuy génn di ma dooleel. Xam nga ñu bëgguñu beneen mbër, man rek la ñuy topp. War na Yàlla. Te tamit xam nga bor boobu dama leen ko war a fay si làmb. Xam nga Cheikh Fall tamit ñu ngi ko si woo, doomu Majale. Ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga Maguette ñu ngi lay woo si combat bi. Badara ñu ngi la si woo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga kii Omar Ba jàpp na si bu baax Fallou, parce que sama simb bi, xam nga simb léegi autorisation pour nga am ko dafa metti, mais moo si jàpp. Woote fi mu war a woote, ne woon kii sama doom la. Jàpp si bu baax a baax a baax billaay ba ñu may ma. Mario Mbaye tamit maa ngi lay woo si combat bi. Mario, dama bëgg nga jàpp si bu baax a baax a baax, parce que dama gis ni ngay jàppale doomu jeune bi, quartier bi quoi. Ñu bëgg nga jàpp si bu baax a baax a baax. Ñun ay doomu dëkk bi lañ. Suñu xewlee suñ la ko waxee da nga si war a jàpp. Combat bi nu mu ngi so loxo, dénk nañ la ko, dañoo bëgg nga dooleel ñu, jàppale ñu. Xam nga di encourager Kéba, fils de Omar Mouma. Waaw, di ko wax làmb noonu la. Suñu rakk la, ñoo bokk dëkk fii. Xam nga dañ doon bëre, muñ doon topp ba opté ñu tax waaw di dugg si làmb di bëre. Xam nga lii du dara, na ko fàtte. Bébé Eskener day dugg si làmb, le premier la war a bëre. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suturaal ko, defal ko ndam. Omar Naar sama gaan, sama doomu nday, le premier la war a ñëw, dafa am grand combat. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suturaal la, defal la ndam bu kawe kawe sa njortu. Képp koo xamante ni sa waay yaa ngi may noyoo, maa ngi lay woo si combat bi. Fils de Doro tamit, Doro maa ngi lay fi encouragé di la wax làmb noonu la, ay ndaw ngeen. Waa gën leen a góorgóorlu rek, ngeen xam ne làmb noonu la, ngeen gën si jàpp. Di woo waa Seras bu baax a baax, waaw ñu ñëw jàpp si. Waa Seras maa leen woo bu baax a baax, ñu ñëw jàpp si. Waaw, góor a baax yaay Couture maa ngi ko si woo. Góor a maa ngi lay woo bu baax a baax si combat bi. Waa extérieur tamit sama boy ay ñoom Baysal góor a, xam nga Tafa sama mag, xam nga ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Seex yi tamit ñu ngi leen si woo. Ousseynou ak Assane yi nag ñu ngi leen di woo si combat bi, ngeen ñëw dooleel ñu bu baax a baax a baax. Arafas ñu ngi lay félicité bu baax a baax si ndam li. Di la wax rax noonu la, ñun ñoo bokk dëkk bi. Xam nga di la wax nga fi nga teg sa tànk bu ko teggi, nga gën a góorgóorlu, nga nekk si Jóob. Ñu ngi lay ñaanal ndam si kaw Mor kii, si kaw kii Tafa Mbër. Ñu ngi lay ñaanal ndam parce que yow suñu xarit nga, suñu doomu ndey nga, borom baax nga. Di wax képp koo xamante ni sa waay yaa ngi yeewoo Géejawaay, nekk doomu Géejawaay, nekk Targalees, ñu ngi lay woo si combat bi. Nga ñëw jàppale ñu bu baax. Calambeer suñu doomu ndey la, démb doon bëre suñu école lay yeewoo, daa ñàkk quoi. Di la wax cale noonu la, nga gën a defarwaat rek, làmb noonu la quoi. Waa di woo ñëpp rek. Waa ASECNA ñu ngi leen wax ñu génn ñu dooleel ñu le 27 avril. Bu leen tiit, bu leen xalaat, bu leen jaaxle. Seen doom da koy dem jëli si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. X92 day génn tamit le 3, ñu ngi koy ñaanal ndam si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que booy Fallou dañuy sonn si ñun. Depuis ñu nekk xale, ñun bu ñuy génn dañuy taxaw. Kon bu ñu demee ba ñun ñu dugal seen xel yi ak seen xol yi bëre rek, sa waay sant Yàlla. Comme instant yi ñoom dañuy bëre, dañuy ñaan Yàlla suñu borom ñoom ñun lépp lu ñu am si làmb ñoom it ñu am ko. Waaw, di leen wax gaan ngeen génn yéen ñëpp ngeen ñëw dooleel ñu. Forever di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fallou ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, bilaahi waaw, ak sa caméraman. Jaajëf Fallou.
Jërëjëf Jo, noonu la demee. Man ak ñoom ñoo far, man ak ñoom ñoo ànd ci lépp. Mais Jo, dafa am benn bis bu ñu jëm, maam Thierno Mbaye moo koy def, jànkatu xasida la, le 3 mai la incha allahu rabbi. Mi ngi ko defee Guy Fatou Mayga, muy bis boo xam ne guddi maam Cheikh Ibrahima Fall la, mi ngi ko jagleel ki nga xam ne moom mooy Fatou Mbacke, moom la ko jagleel maam Thierno Mbaye. Bis boobu le 3 mai la incha allahu rabbi. Ñu ngi ciy woo kull koo xam ne yaakaar naa Baye Fall nga di dund maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bis boobu mi ngi amee ca Guy Fatou Mayga, fa la koy defee ci tali karo bi rek. Ku ñëw ba foofu yaakaar naa di nga gis bis bi. Noonu la demee woon. Ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Fi sa góor a moom la ñu àndaloon, muy xale boo xam ne wax naa leen ko, gars yi nañ ko bàyyi xel, espoir la. Géejawaay fii dafa am ay ndaanaan yoo xam ne ñu ngi fii. Gis ngeen làmb, gars yi dañuy wax ay Pikine jàmm gën a fii, mais Géejawaay fii gars yi ñu ngi fi de, lépp a ngi fi, yaa tout.
Na gaa yi ñëw gersu xale yi, surtout ñu dëkk ak ñoom, nañ ñëw jàppale leen. Xam ne ñii am nañ yoonu làmb, dañuy sonn ci seeni ay combat. Ñii li ñuy mobiliser, am na ñoo xam ne sax ay mbëri mag lañ te duñ ko mobiliser. Kon ñi nekk Géejawaay di ay autorité, ngal la yéen, chaque jour moo wax ko ci sama ay vidéo, ñëw leen ngeen jàppale ñii bu baax a baax a baax. Noonu la demee, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee di ko kontaane. Jaajëf.